Sénégal, mbokku àdduna, mbokku l'islam, tey nag ñu ngi fii ci Médina Tahirou. Ku gis table bi ñu jàkkaarloog muy waa kër Seydina Mohamed ànd ak islam ca kanam, ñu bëgg ko jëmmal fii ci l'islam, fii ci Médina Tahirou. Lan moo ko yëkkati? Njàngam alxuraan. Gis ngeen ko, daara la joo xam ne ñëpp ay xale yi fi nekk ñëpp dañ fi ñëw di fi jàng. Dina am internat ci biir, mais dina am lépp lu xam ne war nañ ko mën a wéyal ci wàllu alxuraan dina fi am. Pour ñi gën ci xam lu ñu leer nag, dañ dugg ci biir fekk fi kilifa yi fi nekk, talal leen suñu micro, ñu wax ñi ci daara ji xam ne tey mu nekk premier jour bi ñu nekk def conférence bi njëkk def fii ci biir Médina Tahirou. Dañ leen jël, mais nag foog ñu wan leen li xam ne gis ngeen ko, daara ji mi ngi tudd waa kër Seydina Mohamed ànd ak l'islam ca kanam. Numéro yaa ngi noonu, mooy ñi xam ne tey boo amoon sa doom wala leneen loo xam ne tey ndimbal la nga war ko indi fii ci daara ji, boo wootee ci numéro yi, je crois que doo juum. Kon ci kanam ngeen topp ñi, ñu gis kilifa yi, fekk fi li fi nekk ci biir, waxtaan ak ñoom, ñi wax ñi lan mooy mbir mi ci kanam, incha Allah ñu ne génn ci kanam.
Kaana qur'aanan yamshi ala wajhi al ard. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi dajee ci kër goo xam ne dañ koo tuddee kër yonent Yàlla Muhammad. Sikk amul ci ne kër gi wuyu na aw turam tey. Kan mooy yonent Yàlla Muhammad? Mooy ki nga xam ne moo jaboote mboolem kuy wax ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah. Mooy ki nga xam ne suñ mag ñi ak li leen di Yàlla may ñëpp, kenn ku ci nekk boo taxawee ci bunta bi yonentu, doo nangoo doon lu dul am mbindaanam, doo nangoo xaadimam di ko liggéeyal. Mooy ki Yàlla wax ne wa in tutiicuuhu tahtadu, toppee jub. Moom la Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah. Yonentu nee na su ngeen bëggee Yàlla, topp leen ma rek, ndax ñun mënuñoo jot ci Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad mooy xijaab. Aarif ba newoon na ko: wa anta baabullahi ayu imri'in waafaahu min gayrika laa yadxulu. Yaay buntab Yàlla bi nga xam ne kooku am mbooloo xam suñ dajee woo njabootam yépp. Gis ngeen jotaay bi ni mu taaroo, mbooleem daanaka kër goo xam ci këri diine yi ci Sénégal, seen njaboot teew na ci jotaay bi. Li ma ci gën a neex nag mooy ñu tuddee ko Cheikh Salihu Mbacké mi nga xam ne doom la ci Cheikh Ahmadul Qadim. Te Cheikh Ahmadul Qadim yathbutu la bi dahabin mawrusi. Man sama ndono, man maam Borom Tuubaa sama ndono, ñu naa mu ne mu ngi saxee ci liggéeyal alquran ak hadith, waaye laa bi zahabin, kenn du ma doon ci wurus. Oto bu jekk, kër gu rafet, barkeeb sëriñ bi de mën na koo andi, waaye duut moom la ñuy doon ci sëriñ bi mukk. Kenn ci ñoom amutoon Peugeot, kenn ci ñoom amutoon R+4. Tey nag ñun loolu la ñuy xëccoo. Loolu duut lu ñuy doon ci suñ sëriñ si, li ñuy doon ci ñoom rek mooy liggéey. Maam Borom Tuubaa wax na ne qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha ila Allahi kawni za sidqi. Jàng téere Yàlla bi, qiraatuha ñu ne mu ne kanzi wa jaahi mooy sama daraja, wa izzati mooy sama tedd nga, uniltu biha ila Allahi kawni za sidqi. Yegg naa ci maqaama siddiqiyatu. Te ñi xam lan mooy siddiqiyatu xam ne maqaama bu kawe la. Boo waxee nubuwatu, fardaniyatu, siddiqiyatoo ci topp. Mooy maqaama bi nga xam ne yatalaqa saaxibuhu al uluma min xadrati al ilahiya bila wasitatin wa laysa bi nabi. Ki nga xam ne dafay talaqi xam-xam yu jógee ci péeb Yàlla ba, te benn intermédiaire du dox digganteem ak Yàlla, te du wut yonent, kooku mooy siddiq. Mu ne ci jàng téere bii ci laa yeggee ci maqaama boobu. Mu ne kooku suñ ko tuddee lii yelloo na ko. Kon moom lañ ko tuddee, njabootam lañ ko tuddee. Ñi ngi ñaan Yàlla seen barke, yal na ko Yàlla wàcc ci bërëb bi. Alhamdulillah, waxtaan wi waxtaanu taalibe la ak i taalibe rek, ndax jotaayu taalibe, jotaayu alquranul karim, rawatina mbooloo muy tuddee seen bopp waa kër yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loo fa waxtaanee lu dul alquran saxut. Yonent bi bàyyi fi lu dul alquran. Nee na loolu mooy sama ndono. Bi muy génn àdduna, Dana maa ngi leen di dénk ñaar yoo xam ne su ngeen ci jàppee du ngeen réer ba mukk, mooy téereb Yàlla bi ak sama sunna. Téereb Yàlla bi, sunna fi yonent Yàlla Muhammad dafa ñëw di ko leeral rek, waaye alquran Yàlla bàyyiwu ci dara. Maa faratna fil kitaabi min shay. Te suñu mag, suñu kilifa sëñ Samba Diallo jaar na ci présenté leen, waaye du teree nag ñu nuyu leen ñoom ñëpp nag. Suñ càmmooy sëñ Mass Ndiaye ak suñu kilifa, ndax bërëb bañ nekk moom moo fa jiite, muy Touba Koungheul. Kilifa ga fa nekk mooy sëñ Bassirou Seck, mu ngi nii toog di doon ko suñu maam Alhaji Malick Seck. Ku dëkk Koungheul rek defe naa xam na ko. Sëñ Saliou mu ngi nale di taaru jotaay bi. Cheikh Moustapha Badiane di sama wëllëre di sama leneen luñ ci teg yàq ko. Omar Dramé, Pa Omar Dramé di doon. Kon mën naa ne lépp yonent Yàlla Muhammad teew na ci bërëb bi. Lu ñu waxtaanee nag mooy alquranul karim. Nag defe naa su ñuy waxee waxtaan leen ci alquran, mel na ni wooneen naar ci nguuxum soow. Sëñ Mor Cubb, Mor, waaw, Mor Jëbu Jaañ, waaw, suñu wëllëre la. Defe naa waa Koungheul yi ne marché yëpp xam nañ ko, muy ko baax, macha Allah. Ñu ngi koy ndokkeel moom it, dafa mel ni léegi la yegg. Ma ne ku ñu woo ci waxtaan ci alquranul karim, woo nga naar ci guuxum soow, ndax suñu dund bareegut. Yal na Yàlla may ñu nekk fi ba ci kanam ak kanam, waaye liñ opté ñun mooy suñ dund ñu jeexal ko ci alquran. Defe naa am nañ ci droit nag, kenn ku nekk sañ nga tànn fa la neex nga tippoo ko, waaye ñu ne alquranul karim lañ tippoo, ndax gis nañ ne lépp yiiw mu ngi ci alquranul karim. Donte nag toll nañ ci jamono boo xam ne nar nañ koo tegee ginnaaw, jullit yi nar koo fàtte, waaye biñ ko defee it jigul ñi. Lañ ci gisee mooy bépp valeur bu jullit yi amoon tey, bi ñu wanee ginnaaw alquran commencé nañ ko perdre, te suñ delluwaat jëmaat ci alquran, wallahi dana ñàkk lépp. Yàllaa ko fi wàcce woon ne wa innahu la dikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusaluun. Yow yonent Yàlla Muhammad, téere bii dama ko wàcce muy teranga pour yow ak saw nit, waaye li ci gën a garaaw mooy wa sawfa tusaluun, danañ leen ko laaj ëllëg. Amul kenn kuy dee tëdd ci sa bàmmeel gegenoo sa ndeyjoor lu dul dañ la laaj lan moo doon sa téere bi ngay nekk àdduna. Yittewoo lu la neex nag, waaye loolu question la boo xam ne kenn du admet ci kanam suñu borom te tontu loolu. Kon mbokk yi, téere la boo xam ne lu nit gàttañ lu gàttañ lu ci àdduna, war nga góorgóorlu boog ba mokkal te loo xam ne chaque jour nga jàng ko, jaamu ko Yàlla. Soo ko deful rek, ëllëg yowmal qiyaam yonent Yàlla Muhammad dana layoog yow ca kanam suñu borom ne yaa rab, inna qawmi yattaxadu hada alqurana mahjura. Yow sama borom, sama nit ñaa ngi nii, téere bi nga ma joxoon pour ñu jàng ko, dañ ko abandonné, dañ ko bàyyi, bàyyi woon ko yem ca, waaye bàyyi neen mboolem ñu toppoon téere ba. Lu leen di jiiñ viol, lu leen di jiiñ jaay dorog, lu leen di jiiñ récupérer xale yi di lijjanti ci ñoom xaalis. Lii rek moom la sëñ daara yi am tey comme cër ci askanu Sénégal. Dara warulu ko nag lu dul noonu lislaam yi nga xam ne dañoo jógoon démb, tey soog a ñëw. Ñoo fexe ba récupérer suñu xol yi, fexe ba récupérer suñu xel yi, doyadal ñooñ daara ci bëti nit ñi, doyadal jàngalekati alquran yi ci bëti nit ñi, ba nga xam ne soo taxawee ne man jàngalekatu alquran laa, buñ la tegoon ca kaw danañ la wàcc ci suuf. Waaye ala kulli xaal, maa ngi leen di encouragé ñoom ñi ci nekk, ndax la shakka la suñ borom waxoon wa inna jundana humul ghalibun. Ñoon Yàlla ba adduna tukki ñoom ñooy gañe. Ba nga teggi sa bët ci suñu borom subhanahu wa taala. Boo defee noonu nag amaat farqu, mooy dellu siwaat, xam ne lii santaane suñu borom la, dama ko war a def, kii mbokk la, dama ko war a jokk, lii julli la, dañ ko war a julli, lii nangam, lii nangam, nga farafànce ko.
Jërëjëf mbokku Sénégal, mbokku l'islam, comme ni ma leen ko waxee woon rek, ñu ngi fii ci Médina Tahirou. Tey nag amoon benn conférence bu fi amoon pour ñu lancer daara jooju ngeen di dégg mu war a am fii nii ci Koungheul, muy daara ju xam ne mën nañu wax sax day ñëw rek gën a suuxal l'islam, gën ci jàpp, gën ci liggéey ba mu solo, parce que ñii ñi taxawal nii, kii di Mor Diabou Seck, Mor Diabou Diagne, kenn du ko présenté ci Koungheul, ak Mbaye Sall bi xam ne tamit ci lii rek lay dox, saa su ne mu ngi dox ci lay jëmal l'islam kanam ci département Koungheul. Ñi fekk leen fii pour waxtaan ak ñoom ci mbir mi. Mor, bi ñu la nuyoo ba pare, li lay laaj rek mooy que ne bàyyi la nga nuyoo ak mbokku internet yi pare, laaj la li tax lii tey Mbaye ñëw na ci, mais yow la nga ñu mën a wax tey ci lii xam ne tey organisé ngeen ko fii nii pour am lu pare loo xam ne pour lancer ngeen ko pour jëfale ko xale yi xam ne tey bëgg ngeen dugal xam-xam seen biir seen biir xam.
Waaw, bismillah, asalaamaaleykum. Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi nuyu bokki jullit yëpp, di nuyu bokki Koungheul ak lépp loo xam ne war na Koungheul, département Koungheul bi. Ñu ngi fii ci Medina Tahirou. Li waral ñu ñëw fii Medina Tahirou, dafa am daara joo xam ne ñu tuddee ko daaray Seydina Muhammad. Ñu samp ko fii ci Medina Tahirou. Ba Yàlla dogal na ci biir samp gi am na espace bu mag boo xam ne ñu baax ñoo ñu ko jox. Ñu mu nekk daara joo xam ne dañoo tàmbali. Suñ première édition ci daara ji mooy nekk nii. Daaw lañ ko samp, am na ñu jàng, am na ñoo xam ne tari neen, am na ñoo xam ne Yàlla dogal na ñu ngi continuer seenum njàng. Jubluwaayu daara ji nag moom laa bëggoon a wax, ak fan la daara ji jëm ak lan moo tax lii am. Jëmm ji nga xam ne moom la ñuy wax Sëriñ Mbay Sàll, moom la Yàlla wërsëgal xelaat bu rëy bii mu génnee ci xelam, suñ borom moo ko ko dénk. Ci biir loolu mu ñëw waxtaan ci ak man. Ginnaaw bi mu ci waxtaanee ak man, ma rafetlu lool waxtaanam, ànd ceeg moom nag depuis boobu ba léegi. Daara ji, jubluwaayu daara ji lenn la. Dañoo gis ne Saalum daara yi commencé nañoo dee ci saahir. Commencé nañoo dee ci saahir mooy ñi bëgg a jàng te mënuñoo jàng dafa bari. Lan moo ko waral? Du bañ a jàng, dañoo seen parents yi ñoo néew doole. Fii ñu toll nag, fii nga xam ne tey mooy daaray Seydina Mohamed, dañ fee nekk bëgg xale boo xam ne ay parents am néew na doole. Ah, dañoo bëgg nga ñëw présenté wu, jël li nga xam ne mooy numéro téléphone yi ak dëkk bi nga xam ne mooy Medina Tahirou ak Mbay Sall mi nga xam ne tey moo fi toogal daaray Seydina Mohamed. Am na membre yu mag yoo xam ne ñu ngi fi. Li ñu bëgg mooy képp koo xam ne ñëw na fi bëgg sa doom jàng, nga joxe sa tur ak sa sant. Suñu xoolee ne xale yi, ndax dafay am nombre, ndax it du doon loo xam ne dañuy ñëw rek di jël di jël, waaye at bu ne dafay am limite. Suñu xoolee ne kii mën na fi dugg, dañ ko fiy dugal muy jàng te parent am du fay dara.
Ok, dugg bi nan lay demee ak tey ku bëgg dugg fan ngay ñëw?
Dugg bi ni muy demee mooy képp koo xam ne bëgg naa dugg, su fekkee ne da ngaa nekk biir Koungheul, su la neexee mën ngaa jaar ci sama place. Man la Mor Diabou Diagne, maa représenté daaray Seydina Mohamed Koungheul. Képp ku jaar ci man, dinaa la wan jéego yi nga war a jaar ba dem ci daara ji, incha Allah. Bu fekkee ne da ngaa ànd ak say parents d'élèves wala parent d'élève ci boppam moo ñëw pour bëgg doomam jàng, mën naa jaar ci man. Su ñëwee dinaa ànd ak moom def ay jéego ba ñu dem ba ci oustaz Mbaye Sall mi nga xam ne tey mooy président bi, ñi waxtaan ceeg moom, ah, ba li ñu bëgg mu am ko. Daara ji nag dañoo woo ñëpp ndax dañ koo sanc.
Ok, balaa ñu ci woote boobu sax, je crois bien que ne daara ji fan la implanté wu ci Koungheul, fan nga nekk ci biir Koungheul? Tuuti li ma dégg nga wax mooy que ne képp ku ci ñëw di jàng doo dara doo ko fay. Mais itam képp ko am ndimbal wala sarax wala kii asaka boo xam ne war nga koo génne, waaw, loolu laa bëgg nga ñëw ci.
Asaka foofu laa bëggoon a ñëw.
Waaw,
Waaw, bismillah, foofu daf ma ñor. Mooy dafa am ñoo xam ne tey bëgg nañoo def seen alal ci yoonu Yàlla. Ma di leen woo na leen daara ji nga xam ne moom lañ tuddee Seydina Mohamed, xale yi fay jàngee dañuy añ, dañuy reer, dañuy ndekke, foofu la ñuy fanaan.
foo la ñuy fanaan.
Te seen bu ñu feebaree, ñi nga xam ne tey ñoo ne ci daara ji ñoo leen di faj, te yaakaaruñ ko fenn fudul suñ borom. Ñiy woo képp koo xam ne nii alalam Yàlla wërsëgal na ko loo xam ne bëgg na koo def fi sabilillah, moo xam asaka ju muy war a génne, moo xam sarax bu mu war a génne, ñun soxlawuñu ku dank xaalisam ñëw jox ñu.
Mais
Képp ku war a génne asaka wala nga am alal jooy joxe, mën ngaa dem ci bitig boo xam ne mën naa jaay ceeb, ndax ñun dund rek lañ soxla. Képp ku ñu ci mën a dimbale ñun jël neen.
Loo mën a jënd soo ñëwee ba ci man dinaa ànd ak yow ba ci daara ji nga wàcce ko, nga xam ne yow fii nga dugal sa alal Yàlla nangu na ko.
Ok.
Loolu daal moom lañ bëggoon a gën a leeral ci mbir mi, ndax daf ñoo ñor lool. Te daara ji liñ bëgg mooy ñu dem ban mu nekk daara joo xam ne képp kuy waxati daara ginnaaw Kokki da ngay tudd daaray Seydina Mohamed Saloum.
Mu ngi am solo. Ok.
Te it am na ay bànqaas nag, ndax am na yeneen i daara yoo xam ne dañ ko ubbi, yoo xam ne képp koo xam nga soxla daara ne Seydina Mohamed ci tund wii ak fu mën a doon, soo lancé sa présentation ñun mën nañoo fexe ba sampal la daara foofu.
Dara dafa
Te it ni daara ji doxee noonu lañ bëgg daara yëpp di doxee.
dox incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Mor, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Waaw
Loolu ñëwee ci Mbaye rek. Mbaye, comme li Mor wax rek am na solo trop, li nga waxoon ci am na solo, mais am lu ma la ci bëgg rek nga tënkal ma ko léegi, mooy que ne biñ duggee ci biir gis nañ ne mbir mi démarré na, mais dañoo gis ne tey li gën a jafe sax ci Sénégal dañ koy wax, parce que tim Sénégal seytaan yi dañuy dem bay jaxase kër diine yi. Te mu duggee ci biir gis naa waa kër Sëñ Tuubaa ngi toog, gis naa waa kër Alaaji Maalik ngi toog, mais gis naa waa kër Baay Ñas ñi ngi toog. Kon daara ji daal tey uyul tarixa, mais dafa mel ni Seydina Mohamed la wuyu.
kese.
La ngeen wax ci loolu noonu?
Man dama ko santaat Yàlla bu baax ci lu rafet lii nga xam ne nii xéwalal nañu ko, gërëmee ko tamit suñu mag ñu baax ñi. Seen yéene seytaane du yàq, bu soobee Yàlla incha allah liñ bëggoon dañ ko am. Ndax bu fekkee ne ay nit ñoo sañ a taxaw ne dañuy tabaxaat àdduna ci jëf yu bon, ay nit ñoo mën a taxaw ne dañuy tabaxaat àdduna ci jukki yu bon, yonent bi Yàlla bàyyiwul ko, foog mu am ndaw yu ko taxawal pour taxawaat taxaw tabaxaat islam bu dëgër ci ni ko yonent bi bëggee. Tariixa yoon la, jullit yoon la, lépp ci Yàlla la jëm. Kon mënul ñee dem sans kër Seydina Mohamed. Bu fekkee diine ji li ñuy wootee ba dëgg la si ñun, xalifa général yi man tout le temps man ñoom laay woote, di leen ñaan, di leen balu xaq bu baax si li may wax faral di wax si seen ginnaaw lu bëri, mais maa ngi leen di ñaan ñi comprendre ñi ci barab bii nga xam ne ni tey mag yi Sénégal yëpp la bokk ak Yàlla sosoo ko fii, nañ fexe mu yaatu fépp, na si ñëpp jàpp tam.
Na si ñëpp jàpp, ñoom ñu tas ko.
Waaw, mu am fu mel ni Luur fii si suñu commune bi, Kër Mandoumbe, dëkk yu mag yi yëpp yoo xam ne ni tey ay doomi jullit fa, na xalif yi dem samp fa daara yi, téyel fa seen bopp ustaas yi.
Te yéen pare ngeen pour accompagner leen.
Incha allah non fu dëkk bu ko laaj, incha allahu rabbi par nañ pour accompagner ko mu jàll.
Incha allah.
Lan ngeen di laaj pour mu sëmp ci benn dëkk?
Non, moom moo ñoom mu ngi aaju si ñoom ñu nangu ko, ñu nangu ne lii ñoom ñëpp a bokk.
Ñu nangu ko.
Parce que tey mo li ñuy bañ mooy ma ñëw samp ko si turu Mbay Sall, Mbay Sall am doom, doom ji bu ko neexee bañ a dem jàngi, xam nga ëllëg daara ji dem ba taxaw mu ñëw taxaw ne sama papa la, parce que islam da ko doonaloo. Mais bu ñu ko defee si turu yonent yi, bu jàngul bu ñëwee dañ naan ko jogal fii. Loolu moo tax buntu dëkk bu ne dafa war a yaatu, ñu def kéet bi yonent bi kenn moomu ko, jullit yi bokk ko. Bu ñu paree Hizbut Tarqiyyah, Ansar di Moustarchidine, dañ leen di ñaan ñetti groupe yi seen programme baax na, ak Touba ca kanam ni muy organiser ñu def ko islam ca kanam.
Très bien.
Léegi loolu région bu ne dañ fay def sées, boobaa taalib yi dutuñ coow. Képp ko xam ne nii da état bi mu ngi nar a jël taalib yi yóbbu, mais ñu yóbbu ko si kër Seydina Mohamed boobu. Tey ma jox la benn exemple bu gàtt pour mu tënkal la loolu. Boo demee boo maraîcher, ñaata chauffeur fa ne, apprenti bi dafa war a nafat, chauffeur bi dafa war a nafat, taalibe yi fay yalwaane matuñu sax 200. État bu ko jëlee jokk fi ñu dóor état du noonu. Oto bu ne bu jëloon ci 1000 francs ci keesam ba bisa mu def ci kër Seydina Mohamed tam googu, xale yaa ngi koy nafatal te yëgut ko. Bu ëllëgee ba gën a lu mu texee te mu ngi koy def te yëgu ko. Jullit bu ne mu ngi perte chaque Sénégal mu ngi perte 95% musulman. Boo xoolee tey bas masque yi nga xam ne ni feebar bi indi na ko, kenn ku nekk def na 300 francs. Bu ñu ko defoon chaque weer, trois jullit bu ne benn 300 francs, région bu ne mën nañ ko jàngal.
War nañ ko jàng vraiment.
Ñaata milliards la ñuy yàq ci kii bi? Te man dinaa joxe benn appel pour sëriñ si ñu bàyyi xel ne lu ñu tuddee cadre mën nañ defar Sénégal. Nangami milliards boo leen ko joxoon mën nañ développer seen bopp, mais mën nañ développer taalibe yi. En général ni boo xoolee taalibe yi ñoo gën a sonn ak néew gi doole yi. Patron yi lépp lu ñëw dañuy taxaw ne dañuy dimbale nit ñi, bu paree dañuy jël affaire bi mu dem si ñoom. Taalibe yi bu man bu ma gañee benn sànc dem jox sëñ ba nangami million, sëñ taal ñoo dal ci kaw taalibe bi, sëñ bi du mën a wax.
Tim comme dañuy lancé li xam ne moo am fii nii, xam ne ci Médina Tahirou mooy seen daara ji tim, fokk ñu oo ci képp kuy doomu jullit, parce que doomu jullit mu ngi ci cadre, doomu jullit mu ngi fépp.
Waaw kay.
Te képp ku nekk am nga loo xam ne war nga ko génn muy asaka lu war a mën a ñëw. Te daara ji je crois que boolee loxo la, ku nekk am loo ci teg, Yàlla def ci jàmm. Kon donc appel bi nañ lancé ñëpp rek.
Waaw, incha allah.
C'est que sëñ daara yi nañ ñaan la ñu génn seen gafaka, mais ñu xam ne Yàlla dooleel leen te ñu nekk ay jullit, nañ génn seen poste ko def ci daara ji.
Waaw, macha allah, waaw kay, incha allah.
Sëriñ si fi nekk nañ ñaan, je crois que loolu mooy loolu waaw.
Waaw, mooy Bëgg-bëgg parce que ñun daal dañu bëgg liggéey bi ñu teg ko ci loxol xalifa yi, ñoom ñu doxal ko.
Waaw. D'accord.
Ñun xalaat la ñu yor, ci jullit lañ bokk. Parce que tey boo xoolee tey Saalum tam foog ñu delloo leen benn njukkal boo xam ne tam am na fi, ndax mag ñii nii ñoom ñoo bokk ak ñoom ñëpp. Fii da nga fekk jumaa boo xam ne 300 at fi, ay kilifaan fi, waruñ ñëw di fermer jumaa si réew mu toll noonu te laajuñ seen kilifa.
Jërëjëf. Waaw, laaj loolu moom du yoon moom quoi.
Loolu tam wax dëgg Yàlla il faut que ñu may ñu université Rasulillah fii Sénégal, te Saalum lañ koy def sa forêt ba, du nekk benn dëkk, ñu titre foncier ko yonent bi, lépp luñ fi bëgg a jàng-jàng ko.
Rasulullah Sénégal ca forêt ba lu mën a nekk. Kër Seydina Ahmed mën na ko def incha allah, day dem incha allah.
Sallallahu alayhi wa sallam day dem na incha allah. Maa ngi woo bépp Saalum Saalum benn saako ciment mu def ko ci un ministre non par kër gi moom Yàlla yóbbu na ko.
Waaw, mu def ko ci kër gi,
Mais université bi nga xam ne ni pexe mu ngi dem si 120 milliards, gars yi ñu ngi ciy dox pour bépp jullit bu mën a jàngee jàng fa.
yóbbu na ko pare.
Léegi nag bépp nit boo xam ne ni Saalum ñor na wala islam ñor na la, waaw waaw waaw, daara ji incha allah, waaw baax na, amul benn problème, waaw.
Loolu dañ ci ñëw ci université boobu, mais tey moom nañ wax ci xam ne suñu kër gi, suñu daara ji tey. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Baye, jërëjëf sëñ Momor ak sëñ bi ñu ngi lay nuyu. Sur bi lan la?
Tahirou Cissé.
Ah, Tayro Cissé.
Tahirou Cissé.
Tayro Cissé, xam naa ñoom tënk nañ wax ji, wax nañ wax ji yëpp, mais itam gannaaw teew nga rek sa kàddu du si mën a ñàkk. Tey ñuy lancé lu am solo lii xam ne tey ci xalaatu Mbaye Sall la génne, Mor Jëbu jàpp ci, yow nga teewee ko. Lan nga ñuy wax tey ci lancement bi ngeen doon lancé tey, ci li xam ne tey yëkkati l'islam rek moo ko tax a jóg, dooleel l'islam moo ko tax a jóg. Xam ne l'islam mosul néew doole sax, mais foog ku nekk rek doole ci rek, comme ni ñu ko waxee. Lan nga ci mën a wax?
Li ma ci yokk mooy asalaamaaleykum, ñu nuyu d'abord balaa ñuy wax leen asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñuy nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di balu àq ñëpp ci kàddu bi ñu yëkkati. Xanaa li ñu yëkkati mooy dëggal li nga xamante ni mooy la Serigne Mbaye Sall wax rek ci programme bu am solo bi ak yoon wi nga xam ne moom la wax ne fi la bëgg a jaar, te di si woo képp ku jullit ñu fas yéene jàpp si ñun ñëpp, xam ne lii liggéeyal Yàlla la. Waaw, ñun ñëpp ñu fas yéene jàpp si, xam ne lu si waay def rek sa bopp la. Loolu laa si doon dolli si gàttal, di sant ñëpp.
Jërëjëf, rafet na. Kon liggéeyu yoonu liggéeyal Yàlla, gis ngeen ko, ñëw nañ fii nii ci kër gi, gis ngeen leen ñu ngi doon toog, mais tamit fekk nañ fi tim ndongo daara yi, ndongo daara yi ñu ngi leen fekk nii ci kër gi ñu toog, mais tim ci biir kër gi tim bu ngeen gisee ñëpp a ngi toog nii, ñu nekkoon ci conférence bi, mu nekk lu am solo. Lancement baa ngi noonu, def nañ ko fii nii. Di leen wax rek mbir mi commencé na, ni ngeen ko déggee. Ku bëgg nekk ci Koungheul, bëgg si jokkatu, mën nga jokkatu ak Mbaye Sall, mbaa nga jokk ak Mor Jëbu. Waaw, mbaa nga jokk ak Mor Jëbu, mbaa nga jokk ak Mor Sall, dañ ci mën a xam dara. Mbir maa ngi fii, lancé nañ ko. Li ci gën a am solo nag, comme ni ma ko waxee, kër diine yi kenn desul, parce que waa kër Seydina Mohamed la, xooluñ ci kër genn kër diine, lépp l'islam la ñu nar a liggéeyal. Moo tax tey ñu doon ko lancé fii ci Médina Tahirou. Di leen ci wax ne mu ngi fii nii, boo génnee Médina Tahirou jëm Koungheul, soo xoolee si sa droite da nga ko gis, mu ngi foofu noonu. Mu nekk école boo xam ne nar na école bu nar a am solo la, ñëpp ci war a mën a jàpp pour mu nekk. Ngeen jëf, comme ni ma leen ko waxee rek, numéro yaa ngi noonu. Ku ci bëgg a jokkoo ak waa daara ji, mën nga woote ci 78 285 12 13, mbaa nga woote ci 77 956 23 18, mbaa nga woote ci 77 174 25 46, mbaa nga woote ci 630 61 44, 630 61 44. Yëpp 77 la nag. Bu njëkk bi rek mooy 78, muy 285 12 13, di 78 285 12 13. Numéro yaa ngi noonu. Ku bëgg ñëw jokk ci kër gii di waa kër Seydina Mohamed fii nii ci Médina Tahirou, nekk ci Koungheul, ànd ak l'islam taxal ko, xam ne l'islam jog na ba pare, mais itam ku ci bëgg ut li Yàlla rek na nga ñëw fii nii. Ñoom nag ñi ngi indi la xale yi, xale bi fi ñëw di jàng doo fay dara, mais itam ku am loo xam ne mën nga ko jàppale daara ji tim, mën ngaa ñëw jokk fii nii, indi ko fii, ñu ñaanal la Yàlla, Yàlla yokk la nga jëm kanam. Mbokk yi, li leen ñëwoon pour jëlee ko fii ci Médina Tahirou. Jërë ngeen jëf. Xewoon rek mi ngi noonu, gis ngeen Mbaye Sall ngi noonu ak Moo Jëbu Sall ak ñoom ñëpp ñu xam ne ñu ngi ci biir ci daara ji. Daara jaa ngi noonu, fi lañ ñëwoon pour def lancement bi. Mu nekk loo xam ne mu ngi nii rek, boo génnee Koungheul jëm Médina Tahirou, comme ni ma leen ko waxee woon. Jox naa leen numéro téléphone yi ak ñi ngeen war a jot yëpp, mën ngeen leen a jot. Kon mbokk yi, dox daje rek ci ay bés, ñu danañ fa dem gën leen defar reportage bu mat sëkk. Mais tey gannaaw lancement bi doon dañuy ñëw jël leen di déglu Mbaye Sall, déglu Mor Jëbu, déglu ñi fi nekk ñëpp, déglu sëñ bi def conférence bi. Kon daal ñu dox daje ci ay bés yu néew foofu ca daara ja. Jërë ngeen jëf.
Ma nataalal leen lan mooy alquran.
Ok.